Mbokk yi ñuy seetaan, dellu siwaat nanu di leen nuyu, di leen ziyaara, fas yéene wee li ñu dooroon ak yéen ci thèse bi nga xamante ni bii professeur Rawane Mbaye defoon na ko ci atum 1975, 1975, te tudde woon ko L'islam au Sénégal. Noo ngi woon ak yéen ci li mu ci bind ci Serigne Touba te wérut. Ñëw nañ ci bi nuy tàggoo ak yéen ci ñaareelu pàcc ba. Noo ngi woon ci dama wax ni Lat Joor dafa ñëw Darul Manaan fekk si fa Serigne Touba, te bi ñuy sañ ci Darul Manaan fekk na Lat Joor faatu ba mu am 14 at. Loolu mu nga woon ca correction numéro 3. Kon tey dañuy tàmbalee ci jubbanti ñeenteelu correction bi, muy correction numéro 4 yi nga xamante ni soo demee ca thèse ba ca xëtu 415, 415, fa la ko professeur Rawane Mbaye bind. Dafa bind wax ni taalibe yi Serigne Touba yi muy ñu ko njëkk a topp, lël yi ñu doon lël alali jàmbur yi ak di yàq, loolu lépp tubaab yi dañ koo jël moomale ko Serigne Touba. Kon bi mu waxee loolu, maag Sidna Omar Ba li lañu bind ngir jubbanti loolu mu wax. Dana wax ni moom bindkat bi de di professeur Rawane, loolu mu wax ci ñi toppoon Serigne Touba wala ñi ko njëkk a topp, ñi dañ ko def gannaaw bi Lat Joor daanoo, maanaam ñi àndoon ak Lat Joor ñoo ñëw fekk ci sëriñ bi, te sëriñ bi ñi njëkk a jaayante ak moom amu ci kenn koo xamante ni yaa ngi bàyyi ko ci kër buur wala lu jege buur ngir ñëw jébbalu si ci Sëriñ Touba. Sëñ bi faw ñu fàttali ni taalibe yi ko njëkk a topp ay nit lañu ñoo xamante ni ñoog sëriñ bi ñoo nekkandoo woon ci daaray Sëriñ Mor Anta Sali, mbaa bokk li ci ëpp, waaye amu ci la ko tàmbalee ci Sëriñ Adama Gueye ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku jébbaloo Mbàkke Kajoor ku bàyyi ko, moo xam dammel la, moo xam teeñ la, waaye amu ci kenn koo xamante ni ab ceddo nga woon wala nga doonoon ab dak wala nga takkoon genn ndomb ak tànk Bàyyi ko ñëw ànd si ak sëriñ bi. Kon loolu mu wax ni ñi toppoon Lat Joor wala ceddo yi ñoo ñëw jébbalu ci sëriñ bi. Acte de vandalisme li tubaab di wax mooy li ceddo yi daan def, songu ab dëkk, rey nit ña wala lël jur ga, jël seenu jur di ko jaay wala. Moom nee na ñi jëkkoon a topp sëriñ bi loolu lañ doon def, te loolu ñu doon def lépp dañ ko doon sippi sëriñ bi. Kon ñoo ñi njëkk a topp sëriñ bi te mu wax ni li ñu doon def dañ koo jiiñ sëriñ bi. Te sëriñ bi kenn ku nekk xam na ni nit musta dem lël alali jàmbur wala nga dem tooñi ñëw làqatu ji ci moom. Ndax li tubaab di wax razzia, ceddo yi ñoo daan lëkkaloo organisé wu dem songu ab dëkk, jël seen alal. Te moom lii muy wax ni ci pàcc yi jàll, Makodd moom fi indi woon moo wax ni alal yu mel noonu la indiloon sëriñ bi, sëñ bi delloo ko ko. Waaye kon mag ñi njëkk a topp Sëriñ Tuuba, ku leen di moomale ay jëf yoo xamante ni dëppoowul ak lislaam, kon ñëw xamoo leen. Moom professeur Rawane, kalaame yi ma leen doon wax ni moom la ceddo yi ak ñi tubaab yi takkaloon ndombay tànk doon yóbbu ca moom ni murit yi fayetuñu lempo, dañuy daanu ay jël, dañu nuy saaga. Moom ca kalaame yooyee la bëgg a sukkandiku wax ni acte de vandalisme lañ doon def, di tooñ, di jël alali jàmbur, te ñoom la ñu leen mere wala la ñu leen doon toppee mooy seenu jébbulu ci sëriñ bi. Kalaamekat yi wax ni ñoom ñi jébbulu nu ngootu ñoo fay lempo, te seenub xaalis dañ koy jël di ko yóbbul Cheikh Ahmadou Bamba. Kon kalaame yooyu yëpp moom la professeur Rawane Mbaye jël moomale ko wala tudde ko leel alali jàmbur. Ni ñi njëkk a topp sëriñ bi loolu lañ doon def. Ndax ñoom ñi njëkk a topp sëriñ bi, li ma wax rek, lañu leen mere woon bay wax ni nañu leen génne ci ñoom chef de canton yi, nañu leen dàq, nañu leen sonnal, doon jël alali jàmbur, waaye seenu njëbbal gu ñuy jébbalu ci Sëriñ Tuuba moo leen metti woon ba tax ñu doon leen gundu xataal. Kon boo ko bëggee wëlbati wax ni ay jëf yu ñu daan jëf Di jël yëfi jàmbur. Jëf yooyee dañu ko daan jël di ko moomale Serigne Touba. Loola wérut. Seenu njëbbal ci Serigne Touba moo tax ñu doon leen sonnal. Ñi nga xamante ni saxaaba yi njëkk a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom Bilaal noone la ñu leen doon sonnale. Ñu ñëw ci correction numéro 5, mooy jubbanti juróomeelu jubbanti bi. Soo demee ca thèse ba, ca xëtu 417, muy page 417, lii la fa professeur Rawane Mbaye bind. Nee na jamono jooju nga xamante ni ñi ko toppoon ñi ngi doon def ay acte de vandalisme, di tooñ ak a jël alali jàmbur. Nee na jamono jooju Serigne Touba moo leen digaloon ngir ni leen na ngeen fippu jëme ko ci kilifa yi tubaab yi, li tubaab di wax désobéissance aux autorités coloniales, maanaam ñi nga xamante ni sunu jamono yi tey nit ñi dañuy fippu ni daal dootuñu jëfe ndigal. Bu dee gouvernement la, opposition bi taxaw ni dañuy fippu, dootuñu liggéeyi, lu ñu digal duñ ko def, muy désobéissance. Nee na sëriñ bi loolu la doon digal taalibe yi ngir ñu fippu. Mu bind ni loolu yi ma wax nag lu wér la, ndax nee na sëriñ bi ci boppam nangu na loolu, ndax ci atum 1912, loolu mooy at mi sëñ bi ñëw Njaaréem. Ma nga doon wax ca ndoorteeg yoon wi, tey nag tëb na géej géeg gànnaar ak cëyeen ak Daaru Mannaan ak yépp, ñëw Njaaréem wala jamonoy Njaaréem. Ndax ñi jëkk a topp sëriñ bi lu jiitu muy sanc Daaru Salaam gi mu sanc 1886, ngay wax ci ñoom ba mu neex la, di wax ni sëriñ bi moo leen digal ngir ñu fippu, daal di bàyyi ko foofa ñëw ci Njaaréem gi. Njaaréem gi moom ña fa topp sëriñ bi bokkuñu ak ñamu doon wax muy ña njëkk a jébbalu. Waaye nee na loolu yi mu doon jiiñ taalibe yi te mu ni sëriñ bee leen ko digal, nee na ci 1912 sëriñ bi bind na ab lettre wala yónni na sëñ Mbàkke Buso ci gouverneur ca Ndar, ni ko boo demee ne ko loolu yi ma doon def, doon ko digal taalibe yi muy fippu gi, ñeel gouverneur dootuma ko def. Mu ni nag sëriñ bi dafa ëppaloon, ndax demoon na bay woote jihad, muy la guerre sainte.
Kon saytaane dem ruuxale koog nasaraan naa leen jihaad lay fexe fii Soodaan yi di sëñ Moussa Ka wax. Professeur Rawane Mbaye li muy bind ma ngi koy jële ci rapport gouverneur Clément Thomas ba, te waxoon naa leen ko, te mooy ñoom ñëpp seen kalaame yi ba ci administrateur de Saint-Louis Leclerc, rapport bi mu def ci 10 fan ci weeru sulet atum 1895, rapport du 10 juillet 1895. Sëñ bi day fexe la day waajal jihaad. Loole moom la professeur Rawane Mbaye jël, foofe lay sukkandiku di bind di wax ni sëriñ bi da doon waajal jihaad. Bi mu bindee xët woo ba noppi nag, li tubaab di wax note de bas page, lettre bii muy dóoral sëñ bi ni sëñ Mbàkke Buso la joxoon mu yóbbu ko, nee na ca suuf note de bas page bi, xool leen lettre bi nga xamante ni lël biñ ko def, muy date biñ ko bind, le 11 octobre 1912 la, te sëriñ bi adressé ko commandant de cercle Bawol te Njaareem, dossier Ahmadou Bamba, archive du Sénégal. Professeur Rawane li muy jëfandikoo dossier Ahmadou Bamba, archive du Sénégal dafa bari lool. Maanaam lu mu indi te amul cëslaay, na mu koy wutale cëslaay mooy dossier Ahmadou Bamba, archive du Sénégal. Te ku nekk xam na ni loolu du delluwaay, du référence. Dossier Ahmadou Bamba dafay am ab clé, ab code C 23 wala 24 wala C nangam nangam, ndoog a indi archive du Sénégal. Waaye tëb ni archive dossier Ahmadou Bamba, archive du Sénégal, loolu dub delluwaay, dub référence. Kon lettre bii muy dural sëñ bi ma ngi koy jéem a layal, waaye yow gëstukat bi soo demee archive nationale di ko seet wala beneen dossier bu man di doon, dafay am ab clé. Waaye dossier Ahmadou Bamba, archive du Sénégal rek, c'est vaste. Boo doon defi recherche dem référence bi, boo ko joxee doo gis la ngay seet. Mu ni nag mbir moomu mbir mu doyoon waar la, ba loolu tax na teeñu Bawol bi ñu doon wax ci Yacine Fall mi nga xamante ni bii moom dafa àndoon ak tubaab yi nungul leen, moom maanaam taxawaayu sëriñ bi wala jëf yi mu doon jëf moom teeñ ci Yacine, maanaam loolu ñoru ko woon, jéemu ca woon itam benn saafara. Te teeñ ci Yacine moom laa leen wax ni moom la ñu folli woon fal teeñ Tanor Dieng. Kon fii mu ko dugal si ci correction ci page 417, loolu yi la ci wax. Kon dañuy ñëw ci Ñeenteelu pàcc bi, muy quatrième épisode bi, ngir indi jubbanti wala tontu ci li nga xamante ni bii moom la wax ci page 417. Kon mbokk yi, li ñu cërale woon ci waxtu mel na ni mat na. Kon dig daje ci juróom-benneelu correction bi ci ñeenteelu pàcc bi, muy quatrième épisode bi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, dig daje ci ñeenteelu pàcc bi.
Amadu Rabbi al-Azim, hamdan kathir layali.